الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرتها لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والسلام على رسول الله ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñëw ci jotaay boobu nga xam ne daa mel ni digaale woon nañ ko ak yéen, muy dundal xam-xami diine yi ci laaj ak tontu. Tey ji incha allah di bésu dibéer, 2 fan ci weeru rajab, incha allah ñu war a ñëw ci tontoy laaj yi nga xam ne wàcc na fi ci ay bés yi ñu génn, ñi ay laaj yu xaw a takku, toll ci 15 laaj. Incha allah dinañ ci ñëw benn par benn ci ak tënk, wala sax 16 ci ak tënk gu tënk lool. Bu ko defee, bu jotaay bi jàllee tamit, incha allah tontu yi yëpp Yàlla dogal na am nañ tawfeexi bind ko ak laaj yi nga xam ne ku mënta déglu tontu yi ci vocal bi bam jeex tamit, di nga mën a am téere bi, man ko cee yër, xam lu ci nekk, tontu ja nga xam ne moom lañ ca indi. Téere boobu ñu ko tënk nag, ñu ngi ci jubloo rek leeral yoonu suñ boroom yi nga xam ne moom la jaare ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu, te mu jële ko ci yonent ba moom sallallahu alayhi wa sallam, ci ay càllala yu wér ba yegg si ci ñun ba tey jii mu yeesal ko Cheikh Muhammadinil Muntaqa suñu sëriñ, yàlla na fi yàgg te wér. Kon bu ko defee rek, moo tax loolee ñu tudde ko tënk boobu, ñu tudde ko Faydul Ahad, Faydul Ahad fi ajwibati muridillahi samad, maanaam leerug xam-xamub suñu boroom, wala ba bugg xam-xamub suñu boroom may aji kenn, nga xam ne maanaam mu ngi koy feeñale ci tontu yi nga xam ne ni maanaam ñu ngi koy jéem a tontu ay way nam Yàlla nga xam ne mooy kilifa ga. Loolu nag tur woowu ñu ngi ko balluloo ci way wi sëriñ bi wax, tudd ci baat boobu mu rafet lool, di luñ neex lool, mu ne: lil muntaqa awsaltu faydal ahadi busharatan lahu xamat an mulhidi. Kon bu ko defee rek, incha allah, laaj yooyu daa mel ni xaaj nañ ko, wala tontu yi, ci ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne nii day aju ci zikar yi nga xam ne moo aju ci lislaam ak ñaani sharia yi ci anam gu yaatu, ak beneen xaaj boo xam ne nii moom mu ngi jëm rek ci wirde sëriñ bi, incha allah. Kon bu ko defee, laaj bi nga xam ne njëkkoon na fee tàbbi mu ngi jëmoon rek ci ana ban siixa lañu taamu ci yoonu ci ngirum imam Malik ci bu ñuy taaya ci julli. Ana taaya daal nan lañ koy defee ñun? Waxin woowu mooy: attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon noonu lañuy taaya ci suñu ngir mi di ngirum imam Malik, te sëriñ bi tënk loonu ci. Ana naka lañuy jullee julli gi nga xam ne julli gi ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko toftal ci taaya bi? Julli googu nii la: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid.
Laaj bi ci topp mu ngi jëm ci mbokk mi daa wax ne nañ ko saral imam alxaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani wax ji mu wax ci Fatxul Baari ba muy sara Saxiix al Buxaari, muy luy wane saafara si nga xam ne maanaam moom lañu mën a saafara woo, bokk na ci liñ mën a saafara woo ci ak njabar, suñu borom dindi ko, toj ko. Daa wax ne kii ñu jàpp ne dañ ko njabar wala ñu xam ko xam gu wér, nañu ko utal juróom ñaari xobi déem yu vert, mooy yu tooy rek, dal di koy mokkal, dal di koy mokkal ci ay xeer. Ñaari xeer lañuy jël riij ko ba mokk, juróom ñaari xob yooyu. Topp nag ñu def ko ci ndox, jàng ci ayatul kursi, jàng ci alxawaqil, mooy lan? Qul qul ya, qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas. Buñ ci noppee mu naan ci moom mi nga xam ne dañ ko njabar ñetti guux, topp mu sangu ci. Loolu bu ci noppee rek, insha Allah suñu borom dana dindi njabar googe nga xam ne moom lañ ko defoon. Waaw, nee na sax ba ci góor gi nga xam ne dañ ko takk xala, lool buñ ko defalee mu dañ. Kon lu ama am solo ngi noonu, dib secret boo xam ne kenn ku ne war na ko yéene sa mbokkum jullit te laaye biire ko, ndax suñu borom sàmm leen ñoom ñëpp wala ñun ñëpp. Bu ko defee ñu ñëw ci xaajub ñaareel bi nga xam ne dafa jëm ci ay laaj yu aju ci wirdooy sëriñ bi, ay wirdoom. Wirdooy sëriñ bi nag liñ ci xam mooy yi ñuy bëgg a wax. Sëriñ bi am na li ñu tudde wirdul maaxuus, ñu gën koo miine ci ñett, muy xafif bi nga xam ne moo njëkk a feeñ ci ama aksasi, muy 1321, ak kaamil bi nga xam ne mooy bi ci topp feeñ ci ngoonu gàmmo juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca 1322, ama baksasin ama shahidna bi karam, muy at mu yéeme ci sëriñ bi ci ay may ya nga xam ne moom la ko ci suñu borom may ca gànnaar. Ba ca topp di alxaatam wala alxaatim, boobu tamit suñu borom jox ko sëriñ bi, waaye xëy na fam ko ko joxe ak at mam ko ko joxe daa mel ni leeragut ci suñuy xel. Bu ko defee loolu mooy wirdul maxuuz. Am na tamit wirdu wu ñu tudde as-samadiya, muy lixlaas, yooyu dinañ ci ñëw incha allah. Waaw, loolu nag mooy wirdu yi ko suñu borom xaasal. Waaw, teewut nag mboolem wirdo tarixa yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam doon noon na ko, wirdu yooyu tamit ci wirdo sëriñ bi la bokk, ni ko wirdul qadiri ak wirdu tijaan ak wirdu sajali ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, baatub donn boobu nag daa fekk ne mag ñi ñoo ko doon wax ci sëriñ bi, mag ñi rek lañuy roy, mag ñi rek lañuy roy ci sëriñ bi. Ginnaaw sëriñ bi daal mag ña ka toppante xamoon ko te gënoon ñu. Waaw, moo tax ñu jël seen baat, seen waat yooyu. Waaw, ndax am na mbokk moo xam ne daa mel ni yóbbante woon nañu ci lu jëm ci loolu baatub donn, mel ni da koy moytuloo, waaye donn moom ci sëñ Musaa Ka lañ ko jëlee. Waaw, donn ngay mbóot ci kuntu yook xalifa. Waaw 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 waaw, donn ngay mbóot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, loolu sëñ Musaa Ka ko moo ko doon wax. Waaw waaw waaw, waaye doonoy Abdul Qadir Jaylaani, sëñ Musaa Ka ko wax. Kon loolu waaw, kon loolu du bidaa ci yoon wi, sëriñ bi daa doon ñooñu. Waaw, sëñ Basiru tamit ku gis am njàngaleem da nga ci gis mu koy waxe noonu nii. Waaw waaw, wa xassa man xassaha bi irsiha rabbul xadim. Waaw waaw, faltaziman. Waaw, ba mu waxee ci way woow ñu doon firi keroog, yow mi nga xam ne da nga bëgg a am ak texe ci wirdu qaadir ak wirdu tijaan ak chazali, nee na jàppal ci wirdo sëriñ bi mi nga sëriñ bi nga xam ne faltaziman tariqatal abdul xadim, al abdul xadim man xassahu, ki nga xam ne Jagleel na ko bi irtiha ci donn tariqa yooyu ar rabbul qadim, borom bi nga xam ne ni maanaam bu yàgg la. Kon doon foofu rek lañ ko jëlee ci njàngale mag ñi. Waaw, kon sëriñ bi, bu ñu waxee wirdoom yi rek mooy yooyu ak yi nga xam ne donn na ko. La tontu yi nag dafa jëm ci laaj yoo xam ne ñu ngi ko laajoon ci wirdu yooyu ñuy tudde wirdul maxuus ak wirdu samadiya. Incha allah ñu ñëw ci benn laaj benn tontu moom jeex bu soobee Yàlla, mu toll ci 13 laaj. Incha allah danañ ci leeral loo xam ne ni mat naa teewlu bu baax a baax ci mbirum sëriñ bi ak ci mbirum yoonam wiiri ni ko suñ borom tawféexale muy dox ba tey jii di leer, tegu ci ay anam yu wér, tegu ci ay yoxo yu wóor. Waaw, ba tey jii ñu koy jokkalante rajulan an rajul. Waaw, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor ba ca Yàlla, ni ko mag ñi daan waxee. Kon bu ko defee laaj bu njëkk bi, mbokk mi da doon laaj ana ban xeetu wird, ban version, ban siixa, ban façon la Sëriñ Basiiru doon jëfandikoo ci wirdul maxuus, ana tamit ban la doon joxe wala yépp la daan joxe. Waaw, laaj boobu dañ ci mën a tontu. La adri rek laay wax, man de xawma, xamaguma Sëriñ Basiiru ban xeet la doon jëfandikoo ci wirdul maxuus. Waaw, xeet wi mu way daal ñu gis ko ci ay woyam, mu jàngale ci ngëneelul wirdu wi ak màggam. Loolu ma doon junj léegi ci kàddu gi ma yëkkati léegi, tey wax ci doon ni ko suñu sëriñ bi doon yee. Waaw, boom cay way daal maanaam day mel ni xafiif bi la doon way, day mel ni xafiif bi la doon way, ndax usul yam ca tudd, usul yooyu foofu la nekk, xafiif ak kaamil. Kon daal ci gàttal mën nañoo rafet njort xëy na ne yooyu moom daana ko jëfandikoo, yi ci des tamit xëy na daana ko jëfandikoo waaye leeruñu. Loolu lañ ci mën a tontu. Ana yan la daan joxe Sëriñ Basiiru moom? Ci bu ñu wax lan yan la daan joxe, mooy Sëriñ Basiiru mboolem wirdu yi sëriñ bi yoroon ak ahzaab ya mu yoroon ak xasaayid ya ak mbóot ya yépp rek joxoon na ko Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo ko jàngal, tarbiya ko, tarqiya ko, jiital ko ci yoon wi, bokk ci ñi nga xam ne da leen a jiital, seexal leen ci tariqam bi nga xam ne ni te ndax seexal moom du dara lu dut jox la tariqa bi nga koy yaatal, doon ci kilifa, doon ci njiit. Sëñ Basiru tamit mën nañoo wax ne daana jox murit yi mbooloom wirdu yooye, kenn ku ne la nga ca yelloo, waaw, ak na sa waaj day tollu. Waaw, ndax man mii di wax di yëkkati sama kàddu moo jox ki ma jox wirdul maaxuus, te kooku ma jox de jox na ma yépp, te ca sëñ Basiru moom la ko jële, sëñ Basiru jële ko ca sëriñ Tuuba. Waaye yemut ci loolu, ki nga xam ne moo ma jox laaj naa ko yeneen nga xam ne lam ma ca wax mooy lu ñuy laaj ndigal am nga ci ndigal, lu ñuy laaj ndigal rek am nga ci ndigal. Waaw, muy ci awraad yooyu ak mboolem loo xam ne ni dañ koy laaj ab murit, xalaat nañ ne war na koo mën a yaatale yoonu sëriñ bi ak ay jagleem. Kon kooku te ndigal loolee mu ngi ko amee woon rek ca Cheikh Mouhamadul Bachir baayam, moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, moom Cheikh Mouhamadul Bachir amee ko ci Cheikhul Xadim. Waaw, moo li tax nag mën na ci xasida yeeg ci lépp, ndax bés booba mu ma waxee loolu yi ca la ma joxe woon wirdul maxuus al xafif ci yeesal, waaye ca la ma joxe woon tamit xasida ak nuuru daarayni, jële ko ci Cheikh Salih Mbàkke na mu koy faral di waxe, waaye ca la ma joxe woon tamit wirdu samadiya mooy qul wala ahad yooyu, incha allah dinañ ci ñëw. Ndax laajub ñaareel bi mu ne ndax wirdu ñuy tudde al akmal ci wirdee sëriñ bi la bokk, ak kañ la ci sëriñ bi jot?
Al akmal moom buñ ko waxee rek mooy kaamil. Al akmal mooy kaamil. Waaw, kañ la ci sëriñ bi jot wax naa ko léegi, muy 1322, muy ama bak sasin. Ñetteelu laaj bi, mbokk mi day laaj ne ndax dana doy digal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon murit yépp, wala Cheikh Mahamadou Muntaxa ndigal lam joxoon ca Masalikul Jinaan, am na ñoo xam ne dañ cee jàpp ne mooy seen digal, duñ ko uti feneen, ndax loolu dana doy ngir jëfe wirdu wi. Damay leeralal mbokk moomu ne ko sëriñ bi moom ndigal isnul am ba mu joxe woon ca jamonoom joojee isnul am la doonaat isnul xaas. Waaw, isnul am la doonaat isnul xaas te ñamu jamononteloon jàkkaarloog ñoom di wax. Waaw, te ñamu jamononteloon jàkkaarloog ñoom di wax mushafahatan. Waaw, ñooñu sëriñ bi ca juróomi fani korite googee la leen ko joxe, isnul am ak isnul xaas. Waaw, ndax ca la ko génne ginnaaw bu ko jotee ca koor ga. Bu ko defee ñu ñëw ci ndigalul Cheikh Mahamadou Muntaxa loolu yi mu yëkkati woon ca Masalikul Jinaan. Ñu bari dañoo jàpp ne loolu isnul am kese la, waaye loola yeesal la ci isnul am ji sëriñ bi joxe woon ca gànnaar ba wirdu wa génnee. Waaye tamit isnul xaas la ñeel ña nga xam ne ñoo nekkoon ca barab boobee sëriñ bi di wax ak ñoom. Ndax na mu demee woon, gaa yi dañoo waxtaan ci wirdu wi, ñu waxtaanee wane ne dañ ko war a jëfee, sëriñ bi da koo digle woon. Mbokk yi ne kon comme Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ngi fi te mooy xalifaam, kooku nañu occasion la ci ñun, nañu bind suñuy tur ñun ñëpp jox ko ko moom sëriñ bi, mu defal ñu ijaaza ci wirdul maaxuuz, ñu mën koo jëfe ñun ñëpp, jëfe ndigal sëriñ bi. Bañ ko defee sëriñ bi dal di nangu loolu, waroon na dellusiwaat sañ ne, waaye tënk-tënk ba tënk-tënk amee ca saasa la sëriñ bi dal di ñu defal ko li ñuy wax vocal. Ndax fi mu ne jamono dafa avancé, jamono dafa avancé, ñu defal ko vocal ci téléphone WhatsApp yii nii. Biñ ko defalee vocal mu envoyé, ñu envoyé ko ñene ca baas ba. Bañ leen ko envoyé, sëriñ bi di ci wax kàddoom ba léegi audio bi ñu ngi ko yor. Waaw, mu ne mboolem ñi nekk foofu jox naa leen wirdu wi, ñu mën koo jëfee. Waaw, ñu mën koo jëfee, ndax sëriñ bi joxe woon na ci ndigal loolu. Mu ne sëriñ bi joxe woon na ci ndigal nag, loolu yeesal isnul am la rek. Waaw, yeesal isnul am la, waaye nag isnul xaas la tamit fi nafsil waqt, ndax ñoom sëriñ Muntaxa jox na leen wirdul maaxuus ñu di ko jëfe. Foofa ku ko fa jëlee ci noonu am nga ci isnul am, am nga ci isnul xaas. Waaw, am nga ci isnul am ju njëkk ji, am nga ci xaas. Isnul am moom fi mu ne murit bu ne am na ko ci wirdul maaxuus. Waaw, xaas nag moom mooy tax nga am càlla la ju jokk ba ci sëriñ bi, jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci suñu boroom. Waaw, kii di laaj ne daa am ko wax ne, wala daa am ñuy wax ne isnul xaas moom maanaam digal ci dem ci sëriñ mu jox la wirdul maxuus ci wird wi, nee na maanaam loolu ñi xamut sart yi ñoo koy def, waaye ku xam sart yeeg yooyu moom mën ngaa toog fa nga toog, doo ko jële ji fenn, jëfe ko ci ndigal li sëriñ bi Sëriñ Tuubaa joxe woon ñépp. Waaw, mu ne ndax lii wér na? Mu ne ko déedéet, du noonu. Isnul xaas buñ koy wax ndigal ci sëriñ boo xam ne ni am na ndigalul jëfe wirdul maaxuus, am ndigalul joxe ko, kooku maanaam ndigal la nga jëlee ji ci moom doonut ngir jàng rek, ndax bu dee ngir jàng man ngaa dem ci ustaas mu jàngal la ne la lii nangam lay firi, lii nangam lay firi. Waaw, bu dee ngir jàng rek, waaw, du loolu. Waaw, ndigal loolu ndigalul sirr la, mooy sirru tariqa. Ndigalul sanad la, mooy nga am càlla la ci yoon wi. Ndigalul ittisaal la, mooy nga am connexion sa diggante ak sa boroom, boo xam ne ni li ma wax léegi rek, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor ba ca suñu boroom. Waaw, loolu kon kenn ku ne xam na ne du ndigalul, du ngir jàngale rek saat yi lii la nangam nangam, nga xam ne ku ko xam mën ngaa toog, loolu du noonu de. Waaw, Al ilmu, Sëñ Mbàkke Buso ko laajoon laaj bu demee nii, dane ko al ilmu yuxazu min afwahi rijal la min butunil kutub. Xam-xam ci làmmiñu góor Yàlla yi lañ koy jële, xam-xamub Yàlla, waaye deesu dem ci téere rek xam la muy firi, toog ci sa roq jàpp ne jàpp nga kaañ. Déedéet, du noonu de. Kooku noonu mu ko waxee, dama jàpp ne daal ci yow noonu. Juróomeelu laaj kii dane ana ban lim lañuy def wirdu samadiya, muy qul huwallahu ahad ji Sëriñ Tuuba joxe woon radiyallahu anhu. Lim bi 12 la ci ginnaaw waxtu julli farata gune. Sëriñ Tuuba moo ñu waxoon ne aleykum bi qiraati qul huwallahu ahad, digal naa leen yéen murit yi yépp ngeen di jàng suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad isnatay asharata ba'da kulli farida, 12 ginnaaw farata gune. Waaw, mu wax ca teg ca lu am solo di wane ne wirdu wu màgg la, wu rëy rëy rëy, waaw, wu diis gan doonte gàtt na. Mu wax ne képp koo xam ne ni jëloon nga wird nanga ko ci dolli, ku jëlut woon wird nanga ko def muy sa wird, waaw, na nga ko doyloo. Waaw, kon loolu tamit ñu dégg ko noonu. Loolu nag nas boobu mu wax nag lu bari mën nañ ko cee jëlee, waaw, lu bari mën nañ ko cee jëlee, ndax defoon naa ci ay jàngat di wane ne lii bu fekkee ne dafa ñëw ginnaaw wirdul maaxuus bi ñu xam, waaw, ginnaaw wirdul maaxuus bi ñu xam, bu fekkee lii def ginnaaw gi la ñëw, bu boobaa lii nañu xam ne mën naa wuutu wirdoy tariqa yi yépp. Waaw, loolu nag tegtalewul ne dañuy neenal wirdul maaxuus, ndax sëriñ bi amoon nay wirdu yu kawe lool te teewut muy jëfandikoo wirdu tijaan ak wirdu xaadir, wirdu saadali. Nañ ko jéem a doon ca loola, jéem ko caa roy, doonte nag mënuñu koo jege, laa nudriku sha'wahu. Kon bokk na ci nag man ni ma ci faral di doxale di ko comme soxna yi, waaw, soxna yi nga xam ne dañoo ñàkk jot lool, waaw, di leen jox yoo fukki lixlaas ak ñaar yooyu, ndax man sax ci noonu laa ko amoon ci Cheikh Mamadou Muntaxa, doon naa ko jëfe lu jiiti loolu, waaye daa am soxna soo xam ne bi ma amee ndigalul joxe wirdul maxuus dafa ñëw laaj ma ko, te doonu dongo daara, ay atam bariwut, amagut benn genn jot gi, waaw, ma jox ko ko ngir pëstéefam, waaye ma gis ne diis na ci moom, ma ànd ak moom ci sëñ bi. Waaw, moo tax yitte mooy maye lu ne. Ñu toog ci kanamu cheikh bi, waaw, ma wax ko yitte soxna si ak ni mu góorgóorlu ci xasida yi ak ni mu bëggee wirdu wi. Waaw, ma ne ko nag daa xaw a diis ci moom, daa mel ni ma bëggoon asamadiya maa ngi ko doon jëfe, waaye amaguma woon ci silsila, bu ma ko ci amee am ci digalul jox ko ko, ma mën ko ko jox ak soxna yi nga xam ne yittewoo nañu def wird. Mu ne ma am nga ci ndigal, kalaa ko ko joxe moom soxna soose mu di ko def ak yeneen i soxna yi nga xam ne ñu ngi ci suñu gron. Kon bu ko defee loolu mooy as-samadiya. Loolu nag boo xoolee majmua suxra bi mu ngi ci, boo xoolee jaami al kalim bu Sëriñ Muhammad Sill mu ngi ca, ak yeneen i delluwaay. Ki daa wax ne ndax mën nañoo jàng wirdu wi ci waxtoo wirdu xaatim, mën nañ ko jàng ci waxtoo xafif ak kaamil, mooy ñu war ko jàng diggante tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee, jiital ko nag jàng ko diggante jàng ko suba gi waaw ak tàkkusaan gi. Loolu la laaj. Ma ne ko déedéet, wirdu moom dees ko jiital, dees ko def lu jiitu waxtoom, ci waxtoom lañ koy def. Waaw, bokk na ci ay sartam nga def ko ci waxtoom. Waaw, bu ngànt amee day faat nga fay, waaye deesu ko jiital. Juróom-ñaareelu laaj ba mu ne li ñuy wax ni wirdul xaatim kese mooy wirdu sëriñ bi, mooy wirdu yoonu murit, waaw, mooy dëgg-dëggi wird. Waaw, ndax ci moom lañu am mbindum yaxub mbindum sëriñ bi, waaw, ci moom kese lañ gis mbindum loxob sëriñ bi. Loolu la mbokk mi laaj de. Waaw, loolu la mbokk mi laaj. Waaw, nee na ndax xëy na daa am ku wax loolu. Bu dee loolu noonu mu li mbokk mi wax moom la ki muy nettali ay waxam wax, Loolu moom man gisewuma ko noonu, jàngewuma ko noonu tamit, xamewuma ko noonu. Waaw, ndax du natuwaay ñu ne nangam ci lañu jot mbindum sëriñ bi, kon moo wér, wér gu dàppetu. Nangam jotuñu ci mbirum sëriñ bi, ñun ñii nga xam ne ba ñu jamononte woon ak sëriñ bi, am na sax ñu jamononte sëriñ bi fekk wante woon ak ñoom. Waaw, ñu ne kon lu ñu gisul mbindum sëriñ bi rek loolee wérut, wér gu dàppetu. Ma ne li nga xam ne moo sax ci wird mooy rek li sax ci xadis, mooy li sax ci alquranul karim, mooy natuwaay bi du faw dañuy am mbindum kiñ ko wàcc ci moom, loola doog a wér. Buñ ko ci amut loola wérut. Gis nga bu doon lool la, loolu ku ko saxal, saxal nga ne alquran wérut, saxal nga ne xadis wérut, ndax amut kenn ku la mën a tegal sa bët ci aaya bu waxuma law saar de, aaya bu yonent bi bind sallallahu alayhi wa sallam, wala baatub xadis bu yonent bi bind sallallahu alayhi wa sallam, moom daawut bind. Waaw, nga xam ne alquran saxaaba yi ñoo ko doon bind ba mu yegg ci ñun. Xadis da leen daan tere ñu bind ko ndax bañ mu jaxasoog alquran. Nga xam ne ci ginnaaw gi la ko ñi topp seen ginnaaw ñoom saxaaba yi doog a bind moom xadis. Waaw, kon waxuma la, gis nga xadis li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam yonent bi bindu ko, saxaaba yi sax binduñu ko, ñi ko bind mooy ñi topp seen ginnaaw. Waaw.